Sëriñ Saliou radiyallahu anhu bi ma rayalee 21 xar defal ma ko ndékki, bi ma dellu see soow ma interprété ko. Loolu moo waral xisbul xaq gi ngeen di dégg. Tôt ou tard moom mooy jiite réew mi, ndax mooy seet ñoo xamante ni bii ñu jub xocc. Tôt ou tard mooy seet ñoo xamante ni bii du ñu rawale alali réew mi, te lu ñuy def nañ ci bàyyi xel ku tedd ki. Loolu dina ñëw, mënuma ko ñàkk bañ a wax de, ndax xam nga lu tax? Mooy dafa sosoo ci Serigne Saliou ak Serigne Mourtala radiyallahu anhuma. Serigne Mourtala neexale ma ci Mercedes, moo tax mënuma koo ñàkk bañ a wax. Am na loo xamante ne bii fii laa koy wax fang ci télé bi, mu concerné, mu gën a concerné Almbakki yu Ahmadu, moom laa koy wooye, ndax maa gis ku tedd ki bind wooye ci boppam noonu Almbakki yu Ahmadu, ñëwul Ahmadul Mbakki yu, moo tax ma koy wooye Almbakki yu Ahmadu.